بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول ما سمعتم وأستغفر الله إنه كان غفارا. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk jullit yi, gannaaw sant Borom bi subhanahu wa taala, ñoo ngi leen di seedeel ni amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul Yàlla. Jaamu ko di jariñ tey ak ëllëg ak suba ak gannaaw suba, Yàlla nañ bokk ci ñi muy jariñ. Ñàkk a jaamu Borom bi subhanahu wa taala day indi loraange àddina ak loraange àllaaxira, Yàlla buñ bokk ci ñi muy lor. Mbokk jullit yi, amul benn buur, amul benn buur bu mën li Yàlla mën, amul. Ku nekk nag mën ngaa xëcc jëmale ci sa bopp, mais bu dëgg rek desee te muy dëgg, benn buur moo am, benn boroom mooy am, te mooy lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla moomu nag mooy ki nga xam ni moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën ñëpp nag, raw ñëpp ci jikko, ci xam-xam, waaw, ci joxe, ci ak lépp loo yaakaar ci lu baax rek, jàppal ni boo ñëwee fekk fa yonent Yàlla Muhammad. Kon Yàlla nu Yàlla fayal yonent Yàlla Muhammad. Mbokk jullit, koor gi ñëw na fekk ñu fi, mu ngi nii di dem, Yàlla nañ fi bàyyi. Buy ñëwaat ay déwéni déwéni déwén, Yàlla nañ fi fekkaat, kenn ci ñun bañ a manqué. Ñi fi nekkoon nëga ni daaw, tey ñu ngi ci alaaxira, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen te xaare leen aljana. Defe naa sunu waxtaan wii weesu waxoon nañ li aju ci koor. Borom bi subhanahu wa taala moo ko santaane mbur jaam bi woor. Ñu ni woon it ak ngëm Yàlla mënul ñàkk ci doomu aadama bi ba pare mu ni day woor. Fii amoo ngëm mënoo woor. Kon nag yooyu yëpp bu dajaloo ci yow, Yàlla may la kattan nga mën a woor weeru koor. En tant que jullit da ngay taxawee woor weeru koor. Yàlla ñu Yàlla may kattan gun ko wooree. Mu mel ni woor du xiif ak mar rek. Doo tëdd nelaw ba dog jot nga jug dog, àndaat ak nit ñi ba fajar nga jugaat, déedéet. Am na yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii suñu référence tey ak ëllëg ak suba ak gannaaw suba ba àdduna tukki, duñ dañ ci di ko bëgg. Daf noo am lum ñu jàngal ci Alquran. Borom subhanahu wa taala moo njëkk a wax ci Alquran, mu ni: dee leen ma tudd man Yàlla tudd yu bëree bëri, wadkuruhu dikran kasira, dee leen ma tudd. Naka la ngeen may tuddee yéen sama jaami? Wa sabbixuuhu bukratan wa asila, di ma sàbbaal suba ngoon, guddeeg bëccëg. Wa sabbixuuhu bukratan wa asila. Nee na même malaayika yi nga gis, dañuy julli, di sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad, waaye teewul it man Yàlla dañ may sàbbaal guddeeg bëccëg. Ndax kat nit ki nag moom, boo joxee Yàlla li moom, soo nekkee cig safaan, Borom subhanahu wa taala dina la génne cig lëndëm jëmale la cig leer. Kon nag borom boobee mooy borom bi nga xam ni jaadu na, dagan na ci ñun ñu gëm ko. Buñ ko gëmee rek dina def ci ñun yërmande. Yàlla nañ dajanteeg yërmande Borom subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis mu ni: rawkat yi raw nañ ba faw. Waaw, rawkat yi raw nañ ba faw. Ndax ki yor fasu naaru góoram la dem ca kursu ba fa séenee jongante, ndax kooku moo raw? Mu ni ko déedéet. Ndax ki dem ca PMI ba jënd sab carte xoos ko ban fas a gën a gaaw, ndax kookoo raw? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko ndax championnat la, match nawetaan, ñu xool poule yi, kan moo jël première, kan mooy dem deuxième, ba kan mooy jël coupe, ndax ñoo raw? Yonent Yàlla Muhammad ni leen déedéet. Qaalu wa mal mufarriduna ya rasulallah? Rawkat bi kan la? Kan moo raw tey ak ëllëg ak suba gannaaw suba? Yonent Yàlla Muhammad ni leen: addakiruuna Allaha kathiran wadhakirat, ñi nga xam ni ay góor lañ di tudd Yàlla tudd gu bari guddeeg bëccëg te duñ bokkaaleeg Yàlla dara, ak jigéen ñi nga xam ni dañoo jël seenu temps boole ko ci njàngum Alquran, boole ko ci tudd Yàlla, nee na ñii ñoo raw. Kon Yàlla nañ gis suñu bopp ci ñi raw. Bokk jullit yi, mu mel ni kon weeru koor du weeru xiifal ak maral, du weeru lekk ak naan yem ca. Weeru koor waaw, da ngay jëf jëf joo xam ni da ngay mën a am aljana ju ñu tuddee arrayaan. Waxoon nañ ko ci suñu waxtaan yi weesu. Waaw, donte aljana yi bëri nañ, huit la, mais am na ci boo xam ni uniquement pour ñuy woor la. Yàlla nañ dajanteeg aljana jooju. Mbokk jullit di, ëllëg bis penc koor dina dikk taxaw mook Alquran ji Nga xam ni mooy li gën ci dàqum koor. Kuy dàqu koor rek, ubbil sa téere nga dem jàngi Alxuraan. Ma wax leen ko, mooy dàqi koor bi gën ci dàqu koor yi. Ëllëg bi feeñ moom koor ak Alxuraan dañuy ñëw di rambu jaam bi. Moo nag bu la fekkul nga nekkoon koo xam ni daan nga jàng Alxuraan bëccëg weeru koor, ndax Alxuraan dina ni Yàlla di sa jaam bii day respecté woon na ma, fonkoon na ma? Ndax bu la fekkoon ngay woor weeru koor digg bëccëg, doo ko saagane, doo ko saax-saaxee, doo def lu ñuy tuddee woor ba pare yor sab làmmiñ fa wax gën a ñaawee nga amee ko, nee na yow aljana jooju jàppal ni amuloo ca. Ibnul Qayyim rahimahullah day faral di wax naan bokk na ci tudd Yàlla ay téeméeri téeméeri yoo xam ni mën na la cee jëlee ay xéewal, ay tuyaaba. Mu am yum ci tudd, mu am yum ci tudd ci façon yi ñuy tuddee Yàlla. Ab tuddkatu Yàlla bi, tuddkatu Yàlla bi, moo xam weeru koor la wala lu dul weeru koor, mais weeru koor da cee war a ëppati nag. Tudd Yàlla ci weeru koor da cee war a ëppati. Nee na tuddkatu Yàlla ci weeru koor, laneen dana nekk cam xelam lu may toog di amee, di jëw, di rambaaj ak dugg lu sa yoon nekkul. Tuddkatu Yàlla bi, nee na tuddkatu Yàlla bi, moo xam zakirina Allaha kathiran ca ñu góor ña, wa zakiraati ca ñu jigéen ña, am na lu leen doy ci weeru koor. Tudd gi ñuy tudd Yàlla, Yàlla day yokk seenug wërsëg, Yàlla day yokk seenug am-am, Yàlla day yokk seenug xéewal. Yàlla nañ bokk ci ñuy Yàlla di yokkal yooyee yépp. Bokk jullit yi, tuddkatu bi Yàlla boo ko gisee, kanam gi day leer, waaw, day leer, day belli, mu leer ne leen ni kii yendu na wala fanaan na wala jël na ab diir wala as tuut ci waxtoom nekkal ko Yàlla. Waaye amee koor, sol sa dàll dem ca géej ga toog ba ngoon jot nga ñëw, wala nga toog ci jotaay boo xam ni lam yazkurullaha fiihi wa lam yusallu ala nabihim illa kana alayhim tara. Loolu erreur gënu koo rëy. Toog ci jotaay ba jug, tuddoo fa Yàlla, tuddoo fa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amee fa nit, amee fa adduna, amee fa ay débat yoo xam ne amalu la benn importance, ay bàkkaar rek nga ciy jëlee. Yooyu lépp jotaay ab jullit da koy moytu. Ab jullit xam nga lan moo yitteem? Yaxuttu alxataaya wa yudhibuha. Na góorgóorlu ba jéem a jëf-jëf joo xam ni Borom bi subhanahu wa taala day wekki, day dindi lépp loo xam ni jëfoon na ko ci lu ñaaw, jéem ko faa remplacer ak jëf ju baax. Yàlla nañu dajanteeg yërmande Borom bi subhanahu wa taala. Ab tuddkatu bi Yàlla, safara ci jëmmi boppam sax da koy muslu. Tuddkatu Yàlla foo fekk koo xam ni jukki bi, jukki mi ngi ci téere, mi ngi ci loxo bi, jukki bi Alquran mi ngi ci loxo bi, même bu yorul jukki bi Alquran it, làmmiñ ba mu ngi cay génn lu neex Yàllaa ko yonenteem. Nee na safara day muslu ci yow, danaan kii billaahi moo ma sonal, maa ngi wër ñi ñëpp pour am leen ci safaan, ci lu bon, waaye ñii mënuma leen a am. Ña ngay dem ca jàkka ja di julli waxtu julli juróom, ña nga yor seenu jukko di jàng Alquran, ña ngay tudd yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ña ngay def ay subhanallah, ña ngay def alhamdulillah, ña ngay def allahu akbar. Ndax malaayika yi si seen jëmmi bopp sax ñoom dañoo soxla Borom bi yëkkati seeni maqaama, yëkkati seeni daraja. Mën nañ koo am, mais yoon wii rek lañ mën a jaar pour am ko. Kon nag mbokk jullit yi, amul benn jëf bu doomu aadama di jëf lu dul da caa yaakaar ak fayug Yàlla. Yàlla nañ dajanteeg fayug Yàlla. Inna alladina yatluuna kitaab Allah, gaa yi nga xam ne dañuy jàng Alquran, sëgg ci guddeeg bëccëg, wa aqaamu salaa, di dem ca jàkka ja di julli waxtu julli juróom ya, di def ay nawaafil, wa anfaqu mimma razaqnaahum, di jël as tuut ci liñ am ci seen alal di ko dépensé ci julliti Yàlla yi, di ko dépensé ci néew doole yi, wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya, di ko def nag defuk secret, sirran wa alaaniya, def ko defin woo xam ni ma demba du xam, ma paate du xam, kenn du xam, sa digganteeg sa Borom bi subhanahu wa taala. Borom bi subhanahu wa taala nee na ñooñee ma tudd nii, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Lii yëpp na bu ñu ko defee ba pare, yaakaaruñ ci benn fay lu dul fayug Yàlla. Nee na li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Allahu akbar. Borom bi nee na ku jëf yii ma la wax nii, jàppal ne dinaa la fay ba dolli la. Kon Yàlla nañ dajanteeg fayug Yàlla. Benn yaakaar moo am ci kërug àddina te moo ñuy tax ñuy jaamu Yàlla, moo ñuy tax ñuy rëpp rëppi, moo ñuy tax ñu jël suñuy doom dugal leen ci daara yi ñu dem jàngi Alquran, moo tax ñuy wax wax ju baax, moo tax ñuy bañ a jëw, moo tax ñuy bañ a rambaaj, Moo tax ñuy bañ a saytaane, moo tax ñuy dépenser sunu alal ci yoonu Yàlla pour yaakaar aljanay Borom bi subhanahu wa taala. Kon nag bés bu ñu Yàlla fayalee boppam ba wis ñu, defe naa ni jaam bu nekk loolu ngay ñaan. Waaye erreur gënta rëy ab jullit, ëllëg bis penc Alquran taxaw dummóoyu la de, ni la xamoo ma woon de. Waaw, xamoo ma woon de. Ay jullit daje ngeen ba jug, ba jug, kenn tudd ci Yàlla, te ngeen nekk ay mboolooy mbooloo yoo xam ni bu ngeen fi tasaare woon ab jukkib Alquran ngeen jàng ko, Yàlla bindal leen ci ay yow. Ida laqitum fi atan fasbutu wadkuru llaha kathiran laallakum tuflihun. Bu ngeen dajoo nekk benn lim bu ndaw, fàttalantiku leen lenn as tuut ci waxi Borom bi subhanahu wa taala, ci màndargay wala ci liggéey wala ci jëfu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala ci sun mag ñu baax ña ca ñan fi nekkee woon. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na: fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Nee na ku gëm ni Yàlla am na, gëm ni yonent Yàlla Muhammad mi Yàlla moo ko yónni muy ndawam, nee na bul noonoog sa mbokk jullit boo xam ne day génne ci gémmiñ gi kalimatu laa ilaha illa Allah. Kon nag faalam annahu laa ilaha illa Allah wastaghfir li dambika. Mbokk jullit yi, maa ngi dellu di dénk sama bopp ak ragal Yàlla, dellu di leen ko dénk, dellu di leen wax ni tuddug Yàlla dana tax di nga mucc ci noon, an nasru ala al aada. Waaw, boo saxee ci tudd Yàlla, ci subhanallah geeg alhamdulillah geeg allahu akbar gi, te bañ koo xeeb, di sax ci qiraatul qur'aan, nee na di nga mucc ci pexem noonu. Nee na ku bëgg am kattanug yaram, quwwatun fil jism, nee na saxal ci jàng alquran ak ci tudd Yàlla. Nee na ku bëgg am texe àdduna ak texe alaxira, nee na saxal ci tudd Yàlla ak jàng alquran. Nee na ku bëgg Borom subhanahu wa taala jéggal la say bàkkaari biir ak bàkkaari biti, nee na del jàng alquran, tey tudd Yàlla, tey julli ci yonent Yàlla Muhammad. Ndax nag inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kon nag ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla nañu dajanteeg yërmande Borom subhanahu wa taala. Ëllëg bis penc, nit ki dina toll fenn fi gis boppam ca kaw, gis boppam ca kaw, comme ni ko yonent Yàlla Idris dafee woon, gis boppam ca kaw, sut yonent yëpp. Waaw, muy laajte lan moo ko waral lii tey, lu ko may lii. Histoire bu gudd la, mais nañ ko tënk. Muy waral lu ko may lii, ñu ni ko da nga daan bokk ci gaa yi nga xam ne fuñ toll, fuñ toog, bu ñu nelaw sax ñoo ngi amee Borom bi subhanahu wa taala, di ko tudd, di jàng alquran. Kon nag bés buñ bëggee am lu ñuy tuddee rifaatul manzilati fi dunya wal axira, am yëkkatiku kër ci àdduna, am yëkkatiku kër ci alaxira, nañ sax, nañ sëgg, nañ sonn ci jàng alquran ak di tudd yonent Yàlla Muhammad. Suñ bëggee am wërsëg wu dul dàkk nag, jalabu rizq, nañ sax ci jàngum alquran ak di tudd Yàlla. Wërsëg wu dul dàkk, nga xam ne yow foo tourné rek, Yàlla dina la yombalal dépense bi, dina la yombal facture yi, Yàlla dina la yombal njàngum xale yi. Nee na boo ko bëggee ba du dakk, nee na saxal si njàngum alquran. Kon nag mbokk jullit, xeetu tuddin Yàlla yu bari na, bari na. Am na ci yoo xam ne ay folklore la, bu leen ci dugg. Lu àndul ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ñu ko muy sunna su leer naññi, bu ci kenn nag. Ku nekk mën ngaa am yoon woo xam ne jàngal alquran, tuddal yonent Yàlla Muhammad, del saxoo istighfar, del saxoo subhanallah, del saxoo alhamdulillah. Gis nga loolu soo ko defee rek di nga dajanteeg yërmande Borom bi subhanahu wa taala. Maa ngi dellu di dénk sama bopp ak ragal Yàlla, dellu di leen ko dénk yéen mbokk jullit yi. Koor gaa ngi nii ñëw na, mu ngi nii di dem, Yàlla nañ fi bàyyi. Buy ñëwaat suba ak gannaaw suba ak déwén ak Yàlla nañ fi fekkaat. Kenn ci ñun bañ a manqué. Nañ gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla gi, ci jàngum alquran, ci xiirtal xale yi ñu jàngu alquran. Am ngeen responsabilité totale yéen parents yi. Ëllëg bis penc Yàlla du leen laaj ma géographie wu ka, wa ma histoire wu ka, wa ma STV wu ka, déedéet. Ni science physique, ni science naturelle, ni rien. Lan la lay laaj? Man rabbuka? Allahu rabbi. Ma kitaabuka? Nga ni kitaabi huwa kitaabul Quran. Du la laaj benn téere histoire, du la laaj go for English de, du la laaj mathématique de, alquran la lay laaj. Ay bu la fekkee nag nga dajanteeg alquran am ci as tuut, yow jàppale sag aljana leer na. Yàlla nañ dajanteeg yërmande Borom bi subhanahu wa taala. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fi l akhirati hasana wa qina adhaba annar. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma farrij humuma almahmumin ونفس كروب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.